أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki groupe wa a'iddu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl, a'iddu lahum mastataatum min quwwatin wa min ribaatil xayl. Ba léegi ñoo ngi woon ci di leeral toj-toj yu rëy ak tooñ yu mag yi nga xam ni docteur Lo tooñ na ko ahlu tasawuf ci wax bu leer boo xam ni amul ma dem te ñëw. Gis nañ ci lu am solo, waaye dafa loola doomu dodul wax ji, dafa wax leneen luy dolliku ca loola. Ñu am yéene nag topp ko moom, gannaaw moom daf koy wax ba pare, attana taxaw, Yàlla di ko seede, malaaka yi Yàlla yi di ko seede, muy dugal ci noppi jullit yi ay wax yu rëy, taxaw ci foo xamante ni bii la muy niru mooy ab minbar, muy wax en tant que mag mu toll ne moom, te dara wax loowu ko lu dul daraja wala dërëm wala ñoom ñaar ñëpp. Mu àttana wax loo xamante ni bii mbaam sax rus na koo wax, mbaam laa wax de, ngonk rus na koo wax, mu àttan koo wax ci loo xamante ni bii wóor na ko, wóor ñan nag ci ñuy ànd ak moom ci ñooñu nga xam ñooy biiw, ñooy mburulu li di ko wër, wóor na leen loolu dara du ca dëgg. Mu weddi ni waxul benn kilifa ci sufiyanke yi lenn lu ñaaw. Loolu xëy na mën naa yenu maanaa ci nii, mooy weddiwul ni wax na lu ñaaw jëmale ko ci sufiyanke yi, waaye nag beru ci kenn, da ko boole ñépp. Man am loolu la jublu. Buñ nee ko da ngaa tudd turu nit, mu weddi ko ni man waxuma kenn lenn lu ñaaw ci ahlu tasawuf, tudd ay tur yu bari ni ku ko gis nga indil ma ko, mooy soo ko dee gis da ngay fekk kooka da koy dugal ci biir mbooloo. Xëy na loolu la jublu, bu dul lool rek moom day daal delluwaat ci maninam, te mooy wax lu dul dëgg, te nag du dellu ginnaaw. Ñoom xamuñu tuub, ñoom wahaabi yu. Soo ñëwee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi bu docteur Mouhammad Ahmad Lo ci al juz'u thani page numéro 315, da nga fa fekk mu ni: amidati suufiyatu mundu waqtin mubakkirin ila tadwini mu'taqadatiha wa manahijiha fi tarbiyati almuridina ala taqdisi al ashxaasi wa ibadatihim fi dawaawina daxma. Wa fi al-asr al-hadith baadaru wa maahum ixwanuhum min almustashriqin alsalibiyin ila taxqiqi wa nashri julli almusannafat alsufiyati almali'ati bilxurafati waddalalat. Loolu docteur bi mu ngi ko waxee ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi, juzu numéro 2, page numéro 315. Ñu ñëw. Waaw, lan la docteur wax? Nee na amidati suufiyatu, suufiyanke yi jëm nañ, te jëm gi mi ngi ànd akuk tey akuk jublu, ñoo ko tey dëgg. Jëm nañ mundu waqtin mubakkirin, ci bu teel a teel, teel nañoo jëm ila tanwiini mu'taqadaatiha, ila tadwiini mu'taqadaatiha, ci bind seeni pas-pas. Ñoom sufiyanke yi teel nañ caa jëm, wa manahijiha, ak seeni yoon yi ñuy jaare, fii tarbiyatil muridina, ci yar taalibe yi, teel nañ caa jëm, jëmale ko, teel nañoo jëm ci bind ko, bind seen pas-pas yi ak seen manhaj yi, seen méthode yi ñuy bëgg a yare seen taalibe yi ci jàppe doomu aadama ki muy ku sell ak di ko jaamu. Loolu teel nañ cee jëm, bind ko ci ay téere yu rëy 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 rëy, denc ko ay dawaawin sax Mooy ay registre, téere yu mag fi de fu ñuy bind fu mag a mag, ab carnet bu mag boo xam ne boo ko gisee moom da nga xam ne bii moom lu ñu ittewoo la. Docteur Lo nee na ñun sufiyanke yi, rawatina ñi ci gën a am xam-xam ba mën a bind ci ñun, teel nañoo jóg jëm ci suñuy pas-pas. Kon ñun dañu am suñu pas-pasi bopp ak suñuy méthode bopp pour yar suñuy taalibe ci ñuy sellal nit ki ba noppi di ko jaamu. Kon ñun ahlu tasawuf, rawatina kilifa yi, ñoom dañuy jël nit ki, waxuma la ñoom seen bopp duñ jaamu Yàlla, waaye dañuy former nit ki ci mu bàyyi jaamu Yàlla jëm ci di jaamu nit na moom. May laaj mbokki jullit yi, lii ndax dëgg la? Ndax yéen ahlu tasawuf, yéen ñi nga xam ne ay taalibe ngeen, ndax lii lañ leen def? Yéen ñi nga xam ne ay sëriñ ngeen di ay borom xam-xam ci tasawuf, ndax yéen a def lii? Subhanaka, hada buhtaanun azim. Lii aw tor la wu rëy wu docteur Lo toral ahlu tasawuf ñëpp, te nag bàyyiwul kenn. Képp ku bokk ci tasawuf te loo ca gën a foor gën caa kawe, donte la yaa nekk ca bopp tariqa ba, loolu yaa nga ca biir. Bismillah. Waaw, léegi as suufiyatu, képp ku dib Tiijaan génnoo ci, ku dib murit génnoo ci, ku dib qaadir génnoo ci, ku bokk ci yeneen turuq suufiya yi nga xam ne xëy na seeni tur siiwagul ci biir Sénégal ba tey génnoo ci, ngay bu mag ba, ngay bu ndaw ba, bu góor ba ak bu jigéen ba, bi ci yàgg ak bi ci doog a dugg, ñoom ñëpp dañoo teel a jóg jëm ci bind seen pas-pasi bopp, bind seen méthode bopp yu ñuy jaarale pour tàggat taalibe bi ba muy respecté nit ki, respect boo xamante ni bii da koy jox cërub Yàlla ba mën koo permettre mu di ko jaamu. Te noonu la nee na loolu dañ ko bind ci ay téere yu rëy. Subhanallah. Hada akdabu man dabba wa daraj. Ku ma sa yëkkati sa tànk di dox rek, amul benn dabba, wa ma min dabbatin fil ardi wala tairin yatiru bi janaxayhi, lu dul ni loolu sax duma ko wax, waaye daal docteur Lo akdabu man dabba wa daraj. Mu teg ca mu ni wa fi l asri al hadith baadaru wa maahum ixwanuhum min almustashriqin alsalibiyin ila taxqiqi wa nashri julli almusannafat alsufiyati almaliati bilxurafati waddalalat. Nga teg ay tomb continuer, bi maanaa wax ja ñaaw na te yemul fii. Mu ne ci jamonoy léegi ji, al asrul hadith mooy jamono yi ñu nekk, baadaru gaawantu nañ, njëkkante nañ ñoom sufiyanke yi, wa maahum ixwanuhum min al mustashriqin alsalibiyin, te ña nga ko ànd ak seen mbokk ci al mustashriquun, orientaliste yi. Orientaliste mooy koo xam ni li ci gën a bari du bokk ci diine ji, du ci bokk sax, du li ci gën a bari, da ci dul bokk, day bokk ci yahud wala nasaraan. Ñu yebal ko nag ni ko mu dem penku fa alquran wàcce woon mbaa fu ko jege, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dunde moo ki saxaaba, mbaa fu leen soriwul ci jamonoy léegi ji, na fa dem pour gëstu bu baax diine l'islam, tàmbalee ko ci alquran ak ay jaar-jaaram, liñ ci ulumul quran yëpp ba ci niñ koy binde, asbaabu nuzul mu xam ko, naasix ak mansuux mu xam ko, assuwarul makkiya wal madaniya mu xam ko, mutashabihat mu xam ko, muhkamaat mu xam ko, ayatul ahkam mu xam leen, xam lépp ba ci nuñ koy binde. Bu fa noppee mu topp noonu sunnat ahadis yi, kañ lañ ko commencé tadwin, ci ndigalu kan la, nu mu topp ko, yi ci wér ak yi ci wérul, kutubu ummahatil hadis, mu fexe ba xam ci dunduk jullit ñu njëkk ña, dunduk saxaaba ya, lu mu ca mën a jàng mu jàng ko, dunduk taabi'uun yi mu jàng koo jàng jàng jàng. Ngir lan? Mbir nga pour nga mën koo yàq da nga koy xam mbir, te ñoom dañoo bëgg a yàq diine ji. Al mustashriquun ay yahud lañu doon wala ay nasaraan wala ñu gëmul lislaam, dem nag jàngi ko pour mën a ñëw yàq ko, proposé ni ku ci bëggoon a màbb wala nga daaneel ci côté bii ngay jaaree. Ñooñu nag docteur Lo nee na ñooy suñuy mbokk minal mustashriqina wa salibi as-salibiyin, ñi nga xamante ni bii ñooy borom croix yi daan xeex l'islam, xeex yu méttee méttee métti. Nee na ahlu tasawuf ñi ngi ànd ak ñooñu pour amal ak tasaare li gën a bari ci seen téere yooyu sufiyanke yooyu nga xam ni Ñu ngi ko defar muy ay téere te mi ngi fees dell ak ay xuraafaat ak i cànkute. Xuraafa daal mooy ay léeb, téere yoo xam ne ñu ngi fees dell ak ay léeb, léeb yoo xamante ni bi da nga naan dafa am jenn jaan ju rëy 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 joo xamante ni bii mi ngi dafa am jenn jaan ju rëy rëy joo xam ne dafa jaaxal nit ñi ba jaaxal malaaka yi, jaaxal leen lool. Ñoom ñu jàpp ni malaaka moo jaan jooju moo ëpp ci li Yàlla bind. Jaan ji tëdd benn bis di am jeneen jaan ju ko ëpp fuuf te xamuñu jooja. Jaan ju rëy ji leen jaaxal, am na jeneen ju ko ëpp fuuf te nag xamuñu jooja. Léegi ju ko ëpp jooje fuuf nag tëdd di nelaw bëccëg. Léegi jaan ji nga xam ne moo ëppoon ci li nit ñi xam ak malaaka yi, man na ko mën nuñ ci boolee malaaka yi ak nit ñi nuñ xam ni xam nañ ko. Aw léeb léeba mel noonu. Ñeena jaan ju rëy ji yéeme woon dikk dugg ci bakkanu jaan ji nelaw, jaar ci ba génn ca beneen bakkan ba ca des, te jaan ji ju mag ji, jaan ji nelaw yëgul ni sax dara dugg na ci bakkanam ndax bu rëyaayam ak xeebuwaayu jaan ju rëy jee ñi leen na woon. Loolu mooy aw léeb. Nee na docteur Lo nee na suñ téere yi ñun sufiyanke yi mi ngi fees dell ak léeb yooyu nga xam ni buñ ñëwoon def na ko, buñ ñëwoon ci sufiyanke Sénégal fu la neex tàmbaleel, demal Fuuta, demal Tiwaawan, demal Touba, demal Kaolack, mbaa nga dem Louga, demal Casamance, demal Dakar, demal Fall, foofi dem fekk fa ay sëriñ yu sufiyanke yu bind ay téere. Mu ne nag téere yooyu mi ngi fees dell ak ay léeb ak i cànkute, te it ñi ngi ànd ñoom ak tubaab bi yu saay-saay yi ci tubaab yu saay-saay yi nga xam dañoo bëgg a màbbu diine ji pour tasaare téere yooyu. Mbokk yi, lii nga waxal ko aw jaamur woo xam ne yëguñu la tinuñu la, nga dëxañ ko ci téere boo xam ni bi nga indee téere bi yëg ni def nga tooxi doona, biñ la laajee loo jublu ci téere bi da nga ni maa ngi ci jublu lu mel ne lii ñaari kilifa yu bokk ci réew mi jublu woon, te kenn ka mooy Cheikh Ahmadul Xadim, keneen ka mooy Alxaaj Malik Si radiyallahu anhuma wa rahimahuma rahmatan wasia. La ñu jublu woon ci ba ñuy bind, kenn ku ne ci ñaar ñi bind na téere pour yi nit ñi laxas ci tasawuf te bokku ci, ñu làqar ci ko dindi ko. Man loolaa tax may bind li ci bokkul ma dindi ko. Léegi nag kon lan la bëgg a dindi ak lan la fi bëgg a bàyyi? Alhaaj Malik Si moom la shakka annahu suufiyun tijjaniyun, Cheikh Ahmadul Xadim moom suufiyun muridiyun, waaye sax moom mooy borom tariqa bi mu ne. Maam Alxaaji Malik Si silsila am bu jokku ji ca Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, mooy borom tariqa bi. Waaye maam Cheikh Ahmadul Xadim moom tariqa boppam la am, ami taalibey boppam, ñoom ñëpp ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di liggéey ngir am ngërëmal Yàlla, jaare ko nag ci fi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ. Mu attana wax ni ñi ngi gaawantu ci jamono jii pour tasaare ay pas-pas yoo xam ni day yóbbu murid yi, te bu dee murid mooy képp koo xam ne am nga sëriñ rek, doonul murid yi Tuubaa dong, képp ku bokk ci ab turuq ab tariq ab turuq as-suufiya murid nga tudd. Murid gi mooy moom daa bëgg ku ko wan yoon wu mën a jaar ba am ngërëmal Yàlla, loolu la bëgg. Ko ñooñi nag nee na kilifa yi ñi ngi gaawantu bu baax ànd koog noonu lislaam yu mag a mag a mag a mag pour jéem a tasaare ay téere yoo xam ni mi ngi fees dell ak ay caaxaan ak i cànkute. Tooñ nañu de, tooñ nañu ñun ñëpp, te wallahi alazim bu ko layoo ak boroomam du yey. Te it pour ñim tooñ ñëpp ànd baal ko, góob moom mu am, duñ ko baal ci àdduna te duñ ko baal ci àllaaxira. Te it ku ci yaakaar ni lu tuut loo yor ñu jox la ko ngir ak kor gu rëy goo kor ngay xor-xoral ci sa loxo, ñu naan la ñu lay takkal ay daraja yi ak di la peeg ak di la feg ak a défendre, ba soo juumee ñoom ñooy dem jébbulu, ñooy dem jéggulu. Maanaam yow boo juumoon ci sa digganteeg sa diine wax lu ñaaw, ñoom ñooy ñëw di dellu ginnaaw ak naan xam ngeen xel ni ku ko laajoon dana la lii sama xel ci demul woon. Nga xam ne egg nga ci fooraay fu toll noonu te foore woo ko lenn lu dul ay caaxaan. Wallahi alazim. Ñooñu moom mii di jiite lii ak ñooñi ko ci jàppale, fàtte nañ yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fa dhuqu ma kuntum taknizun.
Fàtte nañ ko, yëguñu sax Yàlla wax na ko. Loolu li ñu dajale te wallahi alazim wahabiya diine l'islam tax koo jóg, maa la ko wax. Li ko tax a jóg mooy ay financement yuy xas jot muy lu bari, ñu fas ko yéenee reesale pour nett li ña nga xam ne ci ñoom lañ ko jële woon, ni leen li taxoon ma jël ko def naa ko, mi ngi nii, te mooy waxal naa leen li ngeen bëggoon ku leen ko waxal, te bu ngeen ko waxoon ñaaw ci man mi nga xam ne man bëri maa ñaaw, waxal naa leen ko, mi ngi nii. Loolu la nga leen ci jublu. Nga xam nga ni moos bu doon diine kon ñeneen jiite ko ñu dut ñii. Nit koo xam ne ba ñoo fen, nit koo xam ne ba ñoo lekk lu léwul, nit koo xam ne ba ñoo fekk ab jullit nga ni yéefar, nit koo xam ne ba ñoo saaga yonent bi, nit koo xam ne ba ñoo saaga Yàlla, ña saaga yonent bi saaga Yàlla, ñooñu ku leen tudd fi yow nga summi ko xeex ak moom, kooku ku ñuy diine ko tax a jóg day font rek. Waaye nag nañu lekk. Maa yaakuluuna fi butunihim illa annaar, seen deq yu rëy yi dara nekk ci lu safara. Moo tax fu ñu waxe wax toj toj, fu ñu waxe mu ñaaw, fu ñu jëfe mu ñaaw. Su fa jàkkaarloog ñoom tamit doo leen fàtte ni kanam gu ñaaw gi ma gisoon keroog, xamoon naa ni ci wahaabi yuñ la bokk. Ay nit ñu réer, ay nit ñu woyof ndeysaan. Amaatakumu min qabli mawtikumul jahlu wa jarrakumu min xiffatin bikumu namlu falaw kuntumu mimman yudabbiru amrahu lama sirtumu nasla alladi ma lahu naslu. Réer moo leen rey laata dee dikk ci yéen, ak waaye faa ñàkk solo moo tax ay xorondoom di leen watat, di leen diri di yóbbu. Su fekkoonte ni yéenay lijjanti seen mbir ba xool fi ngeen ko war a teg, ngeen teg ci seen tànk, kon du ngeen fekk ku amul kilifa mu leen di yilif. Tufu wahaabi yi ñoo mën a tooñ. Te nag fa fi muqaddimatihim ki bind lii saaxibu taqdis al ashxaas fi l fikri suufi, mi ngi noonu. Bu ñaareel bi mu ni inna suufiyata indahum min almaqdirati alhailati ala taxrifi annusus alsharciyati wa layyiha wifqan limuctaqadatihim ma huwa kafilun bi idlali taifatin kabiratin min almuslimin alaadiyin alladina lam yasbiq lahum التفقه من الكتاب والسنة. ومضى يقول: والذين لم يرزقوا من التوفيق ما يحول بينهم وبين الانصياغ وراء الشبهات والاغترار بها. Waaw, loolu mu ngi ci taqdisul ashxaas fi fikri suufi ci juz ub ñaareel bi ci page numéro 315 ba tey. Nee na inna suufiyata, sufiyanke yi ñëpp nag, képp ku di tasawuf yaa ngi ci biir, indahum am nañ min al maqdirati al haila ci doole ju rëy rëy rëy, am nañ ci doole lu rëy ala tahrifi nusus shar'iyya, ci wëlbati texte sharia bi. Hadis ak aaya boo indi, ñoom am nañ capacité bu gaaw bu am doole pour mën koo changer, wëlbati ko, waxe ko ne nu bokk tëg ni nga xamante ni bi noona la ko Yàlla jubloo, noonu la ko yonent bi jubloo, noonu la ko nit ñi xame woon. Loolu doy na tooy. Nee na ñun sufiyanke yi am nañ dooley soppi waxi Yàlla, soppi waxi yonent bi, an nusuusu shar'iyya, waxu Yàlla lay doon ak waxu yonent bi. Nee na am nañ doole ji, te doole ju fort lañ ci am pour changer ko. Wala yuha ak lem ko, lem wax ji, wax ji jëmoon nii nga lem ko mu jàdd jëm na le, wifqan li mu'taqadatihim, ba mu dëppoog seeni pas-pas. Ndax ameen am nañ ci lu toll ci loolu maa loo xam ni huwa loola kafiilun doy na sëkk bi idlaali taifatin kabiratin min al muslimin al aadiyin, ci sànq lu baree baree bari bari lool ci jullit ñi nga xam ni ay ordinaire lañ, bi maanaa duñu ay boromi xam-xam dëgg dëgg dëgg. Alladina ñi nga xam ni jullit ñi nga xam ni lam yasbiq lahum tafaquhu min alkitaabi wa sunna, jàngewuñ fiq ci alquran ak sunna. Ci te ci lii continuer ci tomb yi ma def fi muy ñett, mooy da cee continuer wax ni kenn wërta jàngati ci téere yi ahlul bidaa yooyu. Te léegi ba ahlul bidaa yan téere lañ fi am yoo xam ni dañuy bañ ko ko jàngale, yoo xam ni ko jàng mu yàq sa diine. Laxdari yu ci la bokk ci lim jàpp moom, puisque al Axdari ki ko bind Awalan ab maliki la, te ñoom madhab malik rek lañ bañ. Saaniyan ab suufi la, mi ngi dëkk Algérie. Waaye léegi Laxdari bu ñu leen woon téere biddaa la ba nga ba ko fa, léegi keneen dem jàng ko, ndax mën na caa génne loo xam ne kenn ko wax ku dul Yàllaa ko yonentam sallallahu alayhi wa sallam wa radiallahu an sahaba. Léegi téere sufiyanke yi mu tudde leen ahlu bidaa wa dalal, téere biñ la bindal ci arud wala biñ la bindal ci siira mbaa ñu bindal la ko ci faraid nu ñuy miraase, ndax daa wuuteeg alquran fenn wala xadis? Téere yi ñu la bindal ci tafsir, xanaa kii demul Sokone kër suñ maam Sëriñ Alxaaji Ahmed Dem du Sokone, xanaa demu fa. Xanaa kii demul Kawlax kër maam Baye Niass Alxaaji Ibrahima Niass, ñoom de tafsir nañ. Xanaa demul Touba maam Cheikh Ahmadul Xadim de tafsir na alquran. Loo xam ni da ngay làmb daj ko nii, waxuma laak nag ñiñ jàngal ba ñu mën a dem tafsir yi, ñi ñu jàngal bañ mën a dem tafsir yi. Ba am na ci benn sëriñ bu dëkk ci Sénégal da daan tafsir, am ci taalibeem yi koo xam ne daawul wuute tafsir bi, da ko daan fekke di ko fekke di ko fekke ba mokkal ni sëriñ biy waxe. Nga xam ne aaya ji su ko taree ba mu daanu, bu koy tafsir kalimaat ya ko sëñ bi tafsir woon nafsul kalimaat lay mokkal indi ko. Ba bis am ñu ko invité pour mu war leen a firil alquran ci jamonoy koor, mu firi ko ba firi ko ba mu egg, ba muy eggale mu invité waale sëriñ bi mu jànge, ni ko damaa bëgg nga ñëw fekke si sama tëjtal tafsir bi. Sëriñ ba dikk, ba mu dégloo tafsir ba mu àggal, sëñ ba dañu ko Yàlla xam na ni suñ ma ni woon lii man maa ko waxoon ñu enregistré ko teg cassette bi du ma ko weddi, ndaxte ni ma ko xamee woon daan ko ni waxe noonu nga ko mokkale. Kan moo def loolu? Léegi lam tafsiral kookee ba mel noonee, ndax dadul na ko Yàlla wàccee ak na ko yonent bi daan jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Lii day kàcc rek, day kàcc rek. Inna suufiyata, naka sufiyanke yi, bul bàyyi benn, indahum am nañ min al maqdirati ci kàttan alhaila, kàttan gu réeri am nañ ko ala tahrifi nusus shar'iyya, ci wëlbati yaxub alquran ak yaxub sunna, yaxub xadis, wala yuha wala lem ko wifqan dëppale ko li mu'taqadaatihim seeni pas-pas ñoom sufiyanke yi. Am nañ ci loolu maa loo xam ni huwa loola kafiilun doy na sëkk bi idlaali ci réeral sànq taifatin mbooloo kabiratin mu bari lool minal muslimina ci jullit ñi, alaadiyiina ñi nga xam ni jànguñu bu baax, alladina ñi nga xam ni lam yasbiq lahum njëkkul ci ñoom attafaquhu ak jàng fiq minal kitaabi wa sunna gu jóge ci alquran ak sunna. Mu wéy yàq der ñi wax lu ñaaw ba doyal daal ni walladina ak ñeneen ña nga xam ne ci jullit ñi lam yurzaqu wërsëgaleesu leen, amuñu wërsëg min at-tawfiqi ci dëppoo, amuñu ci wërsëgul, amuñu ku leen wërsëgal ci lu leen mën a dëppaleeg maa loo xam ni yaxulu baynahum dana dox seen digganteeg wa bayna al insiyaaxi ak seey wara ashubuhaati di dox rek topp ci gannaaw ay lënt wal igtiraari biha ak di ca yéemu di ca woru. Nga xam ni kii la mu waxoon ni yow mi jàng sama téere bi su dee Tiijaan nga génnal ci tariqa bi sànni ko ci àll ba, bu fekkee doo woon Tiijaan santal Yàlla ci ñàkk gi nga ko ñàkk a nekk te nga génn ci turuq yépp yépp. Loolu mu waxoon muy unwaan bu tiitlu bu raglu, moom lay bés ba léegi pour bëgg mu gën a sax. Tey damay yem ci ñaari point yooyu ngir ni dama bari woon ay itte, moo tax ngeen bëgg ngeen gëj maa dégg. Te it maa ngi ci continuer ci baxs yi, ndaxte li mu wax xam nga lii moom suufiye ñëpp la jël, bu paree kum ci bëgg a génne rek moom dëgg mënatu koo may ni ko kooku bokku ci. Ku taxawoon fii ni pël yi yëpp, képp ku di pël moom génneetoo ko. Ku ni woon policiers yi lépp, képp ku di policier génneetoo ko. Munoo ni nag man dama ne policiers yi yëpp mais kii laa ci jublu, man nga ne dama ne policier bi mais bii laa ci jublu, ñeneen ñi mucc. Wala nag nga ni policier yëpp moom mënatoo wax nag wax dëgg. Su fekkee gor rek moo fi am, wahabi nag dus gor, puisque lenn li ngor moo ko nanguwul, lenn li ngor moo ko nanguwul. Wahabi yu duñu ay gor, te lenn li ngor nanguwu ko, te ñoom dañ koy def. Ñoom dañuy lekk yàpp nit, Di lekk alal joo xam ne pour li nga koy faye mooy wax ci nit ki lu jaadu. Lii lépp xam nga ne waa joo xam ni ñii nga def ay yéefar ñoo la jur, sa baay nga ca biir, sa yaay nga ca biir, say mag ñu nga ca biir, te it ñoo la jàngal. Bi nga njëkk bi nga demee fiñ la soppee nii ba xiirtalaat la ci seen kaw ba nga leen di xeex, bi nga fa demee di sàkku foo jànge, ba nga koy bind aw way nga ko bind, xasida nga def. Xasida boobu jàngoo ko ci yoon wa ngay demee, jàngoo ko ba nga yeggee foofa, fii nga ko jànge. Te laata ngay egg fa ñoom, jaar nga ci seeni daayira di leen firil seeni way, ñu lay jox ay sarax ngay dajale pour am paas. Te loolu ñu xam nuñ ko weddi. Yow mi ko def moom jëlale naa la, waaye ñi xam bu ñu laajee danañu dëkk sàngam, réew sàngam, diw sa waa jii tey jii di wax lu ñaaw lii dem na fa daairatul muridiya ba dawairul muridiya ya fa nekk, seeni tuur yi ñuy def ak seeni way, moom fa la nekkoon di firi xasaayidu maam Cheikh Ahmadul Xadim, ñuy daanu ay jël di ko jox xaalis muy denc, ca la paase ba àgg fa mu jëm, wut fa la mu fay wut, jël fa lu bon, for fa mbott mu dee, dikk nag ni moo gën lépp, ni mbott mu dee mi moo gën am xar, moo gën aw nag, waxuma laa ko bëy, moo gën giléem, moo gën lépp loo xamante ni bii lu leew la, lu ñu war a dagan, lu ñu war a lekk tam dagan, mu ni mbottam mu dee mee ko gën. Dañ ko soppi rek. Ala kulli xaal, tooñ na, fen na. Tooñ gi mu ngi nii, fen yi mooy waxuma ko. Tooñ na, fen na. Wallahu xasibuhu. Ñu ngi koy bàyyeeg Yàlla ci li Yàlla féetewoo, waaye nag li ñu Yàlla féetale moom danañ ci taxaw. Dafa am lu Yàlla féetewoo, Yàlla dong ko man moo koy def, ñun xam nañ loola, duñ ci dugg, dañ koy bàyyeeg Yàlla. Ak nag loo xam ni Yàlla du la ko defal fenn, yaa koy def defal sa bopp. Wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tusaaqit alayhi rutaban janiyan, firnde la ci. Wa huzzi ilayki, suñu sang sayidatna Maryam al Batul, yaayu sayidna Isa alayhim assalaam, ba mu wasinee ca àll ba, lay tàndarma ju mu war a lekk, lay ndox mu war a raxasoo, loolu munu ca dara. Waaye nag lay tollu gësam tàndarma ga doom ya wadd, loolu moom moo koy xala def de. Moo tax Yàlla dañu ko wa huzzi, gësamal. Yàlla mënul woon a dogal ci moom ab suuraay boo xam ni xiif du aajati lekk dara. Ah kay, Yàlla mënut woon a dogal ci xéewal bàyyi kooko feneen dikk doon ñam mu gën a baax. Yàlla daa amul kàttan gi? Ah kay. Daa amul man-man bi? Ah kay. Daa amul tabe gi? Ah kay. Yàlla mënul woon tàndarma ji wadd ci kanamam rek, wala mu boole ko kenn ci mbindaafanam yi mu indil ko tàndarma ji ci wetam mu lekk? Ah kay. Waaw, lu tax Yàlla defu ko? Yàllaa xam lu tax defu ko. Lu tax mu ne ko wa huzzi? Ñun luñ mën a dégg ci wa huzzi ji mooy dafa am lu ñu mënul, loola Yàllaa ko faroo di ko def, ak luñ man loola nañ ca nekk suñ képp lay kàttan. Alayna al badru wa ala Allahi nabaat. Sama tool bii toog naa rek xëy ñëw fekk Yàlla jiyal ma gerte gi, tracé yi ni ma ko bëggoon a jëmale fekk naa Yàlla jiyee ko noona, néew na lu muy amee. Waaye nag maa ko ji, maa ko saxal, maa ji de, waaye mënu maa saxal. Alayna al badru, ñun war nañoo ji, wa ala Allahi nabaat, waaye Yàlla moo warlu saxal gi. Moo tax li Yàlla warlu ci digganteem ak tooñkat bii, loola suñu yoon nekku ci. Lañ koy wax daal mooy duñu ko baal, waaye nag li wax ci suñ digganteeg moom loola lu ñuy def la. Dëkk bi am na boroom, te it boroom dëkk bi nanguwul ku fajal sa bopp. Moo tax dana nu déglu de. Fajalee suñ bopp, bu boobaa ñoo tooñ suñ bopp, tooñ boroom dëkk bi. Waaye nag boroom dëkk bi suñ ñëwee wax ko suñuy tawat faju ko, su boobaa moom moo ñu tooñ. Te bu boobaa moom boroom dëkk bi dañ koy bàyyi ak Yàlla. Bis bu dajeeg Yàlla, yonent bi lay xulool, bis bu ko Yàllay àtte ci kaw tooñ gum ñu tooñ guñ ñu tooñ, ñu ñëw kalaame mu dënniir lu ñu wala mu seetaan ñu, wallahi alazim dañ koy bàyyi ak Yàlla ba yowmal qiyaamate. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay xulool moom ki jiite réew mi bu attewul ci yoon. Te nag ki jiite réew mi, waa jii tooñ tooñ gi, bu sañoon kooku du àtte réew mi ci yoon, surtout qadiya bi du ko àtte ci yoon. Bi maanaa kooku su sañoon Ki tooñ tooñ ci bu soñoon ki jiite réew mi bu yowmal qiyaamate mu am problème ak boroomam deme ca safara. Ah, loolu moom munuñu ci, xamuñu ci dara, duñ ci jéem. Waaye daal damay jaaraat ci li ma waxoon cib gàttal, ndax audio yi doy na, ñu daal di jàll. Bu ëllëgee ak jàmm ñu eggale. Maanaam waajiloo li mu waxal ahlu tasawuf te ni waxu leen dara, waxagu leen dara, kon la bëgg a wax askan na ci ñoom ay alkadib, mooy ay fenkat lañ, ay nit ñu gàtt xel lañ, ay nit yi caaxaan lañ, amuñu dalil, dañoo réer, ay bokkaalekat lañ, dañuy bokkaale ak Yàlla, dañuy sàkku ndimbal ci keneen ku dul Yàlla, dañuy def lu bon lu rëy rëy rëy, dañoo soppi seeni xel, dañoo wàccee seen bopp ba yées aw nag, dañoo sànku, jubuñu, dañuy tagg yéefar yi, seen pas-pas bi bokkul ci lislaam, ay zanadiqa lañ, ay saay-saay yu mën a yàq dina lañ, dañuy tere ku jihaad, dañuy tere ku digle lu baax, dañuy tere, dañoo noppiloo ci lu bon su amee nañ ci noppi, dañoo tere ku laaye biir kenn nit, bu kenn laaye biir kenn. Seeni zikru bokkul ci lislaam, seeni zikru ay sos la yuñ sos rek, ay mbir la yoo xam ne seytaane ko rafetal ci seeni bët rek. Nee na seeni zikru wax ju bari la rek, xeetu wax ju bari la rek, seeni zikru doo ci xam dara. Boo leen gisoon ñu koy wax nga wala nga dégg leen, li ngay yaakaar mooy da ngaa nekk ci kanamu ay till yuy xëccoo ay médd wala ay xaj yuy xeex ci am rëbb muy ndàq ba jàpp ko. Loolu yi wax na ko ci ñun. Aywa, nee na koo xam ne Tiijaan nga woon génnal ci tariqa bi, koo xam ne murit nga woon wala nga def qaadir génnal ca tariqa ba. Nee na kilifay tasawuf yi xeeti jinne rek lañ, xeeti kuuy jinne yu saay-saay yu raar. Nee na ku xool tasawuf da nga gis ni ki ñu naan xutbu ak ki ñu naan cheikh ak ki ñu naan waliyu, lépp loo xamante ni bii Yàlla moo ko yoyoo woon ci ay melokaani mat ak ñu war koo jaamu, léegi ahlu tasawuf ñooñee lañ ko jox, sëriñ ba ak waliyu ak xutbu ba la ñuy jaamu. Loolu docteur bi moo ko wax. Wa xeyru zalika kathir. Tudde nañu iblis, nee na suñuy mbir mbiri iblis la, ñun ahlu tasawuf. Wax nañu lu ko neex ak lu ko neexul, lu mu xam ak lu ko xamul. Nee na waliyu ci sufiyanke yi am na droit bàyyi julli, bàyyi woor, di fen fen yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, di njaaloo, di naan sàngara, di rey nit ku deful dara. Aywa, loolu nee na kilifay sufiyanke yi ñoom ñëpp dañoo wutal seen taalibe yi ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ni bañ leen ko wutalee ca lañ leen teree jàng sharia islamiya, di ko xeex sax ak di leen moytandikuloo, bu leen xool sax téere yi, bu leen fekkee jataayum njàngale, ak yu baree bare yoo xam ni waxoon naa ko, bindoon naa ko aussi. Bii bu xalqab tey bii tamit bind naa ko, maa ngi koy daal di jubal si léegi, ñu boole di ko gis daal di xam li mbir mi demee. Maa ngi taxawal foofu ala amali alliqaai bikum min qaribin insha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.